Waaw, macha Allah. Xam nga oustaz, man dama bokk ci Sénégalais yu gëm ne nguur bii ñu am, muy nguuru Macky Sall, nguur la bi nga xam ne dama mujjee incapable gëm lépp lu mu mënti wax. Man dama xam Macky Sall ci dimension am ñàkk wax dëgg. Xam naa ni du waxkatu dëgg, muy benn. Xam naa ni ku ñàkk yërmande la, muy ñaar. Xam naa ni ku soxor la, muy ñett. Xam naa ni ku mën a fayonte la, muy ñeent. Te xam naa ni matul kilifa. Maanaam man juróom yi ma xam ci l'homme, maanaam le profil de l'homme, daf maa dimbali pour may mën a comprendre di décoter acte yu muy posé. Soxor weesuwul nag ak xat. Maanaam xat mooy ki nga xam ne li muy woote moom ci républicain démocrate, quelqu'un bu taxaw xas ko wala mu taxaw ŋàññ ni ñu yoree dëkk bi. Mais loolu yoon la te wareef la. Man Ousmane Tounkara, nit ku ma naw la, nit ku ma fonk la. Xam lu tax ma fonk ko?
Dëgg la.
Mën na toog fi mu toog ci États-Unis, ci njabootam, di liggéey, di wàcc, di toppatoo njabootam, pare yoonam bañ a nekk Sénégal.
Ci réew mi, walaay.
Waaye ji nga moom ak ñu mel ñoom Assane Diouf, ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Clédor Sène yi, ñoom Abdou Karim nitu dëgg xurum xàq, ñoom Ababacar Mbuub yi, ñii ay nit la ñi nga xam ne Sénégal mooy ngënal seen bopp ñoom.
Dëgg la.
Ni jël seen lépp jox ko Sénégal, di wax subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ndax am nañ benn idéal de Sénégal bi nga xam ne ñoom gis nañ ni Sénégal ni la war a demee, waaye gis nañ ni dans les faits demeewul noonu. Ñi am nag méttit ak xol bu metti chaque jour di fàttali ni warul nekk fii, fii la war a nekk, waruñu def fii li ñu war a def, nii la war a demee, warul demee nii. Ñëpp mujj leen jéppi, mere leen. Am na sax ñu dem, da ngay dem sax gis kenn mu ne ñu dañoo soof, li ñuy kaas dafa bëri.
Dëgg la.
Te Yàlla xam na ni moom la ñu toog toppatoo seen njaboot.
Wallaay, wallaay.
Def nu comme nu ñëpp di def.
Wallaay, wallaay.
Donc ñii nag nga xam ne dañoo bàyyi seen lépp ngir duñu servir ñun, man jàpp man de en tout cas ñoo ma gën, wax dëgg Yàlla. Te man sincèrement ci lépp lu ñu nekk dama jàpp dama ci war a nekk. Li ñu bëgg def Tunkara nag duggulet. Régime Macky Sall loolu la fi nekkee depuis 2012, ci fitnaal ak ci toroxal Sénégalais yi. Macky Sall dem na ba signé ay convention sax ak dëkk tubaab yi pour ñu jàpp Sénégalais yi, sànni leen, andi leen fii ci biir réew mi. Am na yenn dëkku africain yi xam ne dañoo bañ signé loolu ak ñoom, ak Union européenne.
Dëgg la.
Mu signé ay dëkk tubaab leen, andi leen seen ay garde côte, ngeen ñëw ba fii sax di surveiller gaal bu ñëw, mel ni yow amoo dëkk, pour jàpp Sénégalais yi andiwaat leen.
Leen doy na waar.
Di encaisser xaalis bi nga xam ne ñu ngi ko encaissé ci andiwaat les migrants pour ñu toog si dëkk bi. Mu encaissé, ñoom ñu encaissé xaalis boobu, lekk ko, joxuñu ko benn migrant. Donc kon ñii dafa mel ni dañoo yéenewul xéewal ak jàmm seen askan. Ji nga oustaz, wallaahi nag soo xoolee Macky Sall ak xew-xew yi ñu génn jamono yi ñu weesu, da ngay gis ne xam nga lu Alxuraan naan qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka man tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tuzillu man tashaa, ba aaya ba ila aaxiril aaya.
Waaw, ila aaxiril aaya.
Da ngay gis ni Yàlla buy jox nit nguur, dafay jël mbëggeelu nit kooku roof ko ci xolu doomu aadama yi.
Dëgg la.
Nit yi di ko bëgg, di ko bàyyi xel, di ko sopp.
Dëgg la.
Waaye Yàlla buy nangu nguur ci doomu aadama, dafay rocci mbëggeelu doomu aadama ci xolu mboolem mbindeef yi, ba ñëpp ñu koy mujjee jëppi, di ko xalab ak di ko saaga. Man dama gis ci Macky Sall, Yàlla dafa rocci nguur gi ci xolam, ci dafa rocci nguuram ci biir réew mi yàgg na.
Dëgg la.
Da ngay xool yelwaankat yi sax, maa ngi gis démb benn vidéo, benn yelwaankat, yelwaanam sax mooy na Macky jóge ci dëkk bi, te loolu la gars yi di kontaanee, làmb seen poche di ko sarax.
Di ko jox sarax.
Nga gis ni xale yi, mag ñi, ñëpp mujjee am méttit, ndax ji nga oustaz, nit ku la jiite Dafa am ay mandarga yoo xam ne su ko amul rek jiite gi mënul jaar yoon.
Dëgg la. Dëgg la.
Foog nga yëg ci moom ni kii daf maa yërëm, foog nga xam ni kii daf ma bëgg, foog nga xam ni kii ku jub la te di jubal, foog nga xam ni kii daf ñu yemale ñun ñëpp. Ñeent yi bu amul si ki xam moo lay jiite, munoo nekk ci sécurité ci njiitu kooku.
Dëgg la.
Te ñeent yëpp, wax dëgg Yàlla, ñun waa Sénégal de, xaw ma nag, xaw ma ñu ñuy compal ak ñi nga xam ne ñu ngi leen di jox ay teraanga yoo xam ne yelloowuñu ko. Waaye waa Sénégal yëguñu ko ci Macky Sall. Xam nañ ni jubalul, tolloolewul, yërëmul, te mën na fayonte. Wax dëgg Yàlla nag, may ñaan nag waa Sénégal, doomi réew ñii nga xam ne dañuy sacrifier seen bopp pour ñun, ñu bëgg dal seen kaw ndax ñun dañoo am devoir bañ leen a seetaan.
Dëgg la.
Dañoo am devoir bañ leen a xool, ndax lépp lu leen dal, ñun ñoo ko yóbbee. Donc man je soutiens à 100 %, te lépp luy action lu ñu war a def, incha Allah on va s'organiser ba liñ koy jiiñ, ndax liñ ko jiiñ moom la ministre bi dem fenn woon ci dëkk tubaab bi ne ay terroriste la.
Gis nga.
Moom dañ ko jiiñ tam terrorisme pour jaxase kook FBI.
Wallaay.
Jaxase kook États-Unis yëpp ne kii terroriste la bi nga xam ne waru leen ko bàyyi seen dëkk. Donc aujourd'hui su ñu amee état bi nga xam ne lépp luy jumtukaay yi mu am moom pour faggaagal ay nit la koy jëfandikoo, mais pas pour dimbali ay nit ak defar ay askanam. Ñu ngi wax démb coowu fii Gambie, ay Sénégalais.
Waaw, Gambie aussi.
Un état ñu ngi koy xaar ci préserver ses ressortissants, ci sécuriser ay citoyens, ci taxawu ay doomu réewam fu ñu mënti nekk ci àdduna bi. Sénégal rek ngay gis ñuy rey ay Maroc ak ay Brésil ak fu nekk ñu fay rey ay Sénégalais Te du am benn représailles diplomatique.
mujj fenn. Wallaay.
Sénégal rek ngay gis ay yeneen dëkk di fontoo suñu nguur te.
Te ñemewul rappeler seen ambassadeur suñu dëkk. Donc ñu dañoo amul état, dañoo am benn état failli, un état bi nga xam ne genre benn gros village la. Ñun foofu la ñuy xaar président Macky Sall ci mu préserver intérêt sénégalais yi ci bitim réew, ci dëkku naar yi nga xam ne ñu fa jàpp sénégalais yi, def leen fa ay jàmm, te ñemewul dem ci buuru dëkk yooyu wax leen ñu respecté ay citoyens. Saa yu fa demee pour yelwaan la ak pour ñaan xaalis. Ci dëkk tubaab yi nga xam ne ñu ngi fay sonal ay doomu Sénégal, te fii xalaat ñu fi sonal benn tubaab fii suñu biir réew. Donc foofu la ñuy xaar ñun un président public ci visa yi nga xam ne ñu ngi fitnaal ay nit, ci entreprise yi fi nekk di mel ni dañu jàppee ba tey ay jàmm. Ñun foofu la ñuy.